Même bu amee seetlu ci ñi am ay médium, ci ñi naan dañu koy jàppale ci wàllu politique, ñu ngi commencé indi di ubbi fenêtre boo xam ni bu yeewoo xam ni ñu ngi koy dugal ci xeex bu buñ ci demee moom dong moo ci des, Barthélémy Dias. Maa ngi déglu yenn ci ay rajo, seetaan yenn ci ay télé, lire yenn ci ay quotidien. Kenn ku nekk ngi bind néew gi chance am néew moom Barthélémy Dias ngir mu mën a mucc ci làmb ji nga xam ni moom la sëgg actuellement. Jël ci ay borom xam-xam ñu joxe seen xalaat ci ni néew na lool, donte ñu ngi continuer di pousser ñeneen ñuy wuyoo société civile pour ñuy araamal ak ñàkk a daganal li nga xam ne mooy dogal bi ñu jël ci kaw Barthélémy Dias. Kenn ku nekk yaa ngi interpréter yoon ni mu la neexee, waaye musuma gis ci àdduna fenn fu coowal politique wala utiliser médium di dominer wala ngay ëpp doole li nga xam ne mooy état ak ni muy doxee. Kenn amul foon doole ju toll ni Ousmane Sonko ji mu amoon, te jour bi ko gars yi di sàkkal pexe muy lendemain tam xarit, kenn amu ci woon pexe. Ba ci Macky Sall mu jiite woon réew mi, daanaka ci ay xibaar yéex na koo yëkk. Kon état du moroomu kenn kuy tëbaka dal. Fokk ñu bàyyi xel ci ni kenn du saaga autorité boobu nga xam ni xëy na arrêté dong lay signé, mel ni préfet, mel ni sous-préfet, mel ni gouverneur. Mën nga leen a dànkaafu waaye doo leen menacer, ndax dañoo bokk ci ñi ŋànk état. État du nit, état du politicien, état du lu ñuy fowe. Li koy firndeel mooy tey ñëpp ñi nga xam ni dañuy mbubboo di jàppale Barthélémy Dias ci xeex bi mu nekk, ñu ngi génn ci ay média mbaa ñuy utiliser seeni ay médium ngir ni Barthélémy Dias suubu na ci xeex bu metti boo xam ni ku am xel doo yaakaar mu am ci ndam. Aha, commencé nañu ko léegi di dànkaafu ngir ëllëg luy mën di am dara du leen ci bett, te dañuy jéema woon askan wi wàllu équilibre, wala sax xëy na dañoo xam li xew, ndax am na ñoo xam ne ci ñoom ay missionnaire laa leen di woowee. Gëmuñu ki ñuy àndal, li ñu gëm rek mooy la ñu waxtaane bu juboo te du mës a génn ci mbedd mi. Mais seeni ay démarche da ngay xam ni ay missionnaire lañu. Déjà commencé nañu xamal Barthélémy Dias ni ko doo gañ a xeex bi. Et Barth, est-ce que comme moom il est confiant ci boppam? Laal na ay dossiers yu doy waar ci interview bu mu accordel waa 7TV ak waa Sen TV. Xëy na bokk nañu ci média yi mën a am accès ci moom jamono ji tembe. Sorti Barth ñu bëri di ko xaar, position ñu bëri di ko xaar. Alors est-ce que daañu ko pousser ci mu yegg ca fa Ousmane Sonko yeggoon ci doole ji, ci man-man bi, ci antan bi? Est-ce que Ousmane Sonko moo jiitu woon ci xeex bi, wala nit ñi ñoo ko ni toogal ñu xeexal la ndax ñun ñoo la bëgg? Est-ce que Barth am na chance boobu? Dafa mel ni chance yi duñu benn, ndax même boo xaymaa Macky Sall ak Ousmane Sonko, Sonko ko ëpp chance. Ndax xam nañu lu nekk ci ginnaaw dëgg-dëgg yëf yi tey ak dossier bi. Moo tax ñun askan wi, ni may faral di wax, ñooy doon victime, ñu dul xam li xew. Ñun lañuy këll-këllee, ñu dul yëg sax li xew. Ëllëg si biir lépp dina leer, dina leer sax, ndax ñu ngi actuellement ci trouble bi actuellement. Ku nekk xam nga ni yëf yi dafa gàll góose te kan nga la def, puusuñu, paasuñu, demuñu, dikkuñu. En réalité kon lii mooy politique gu Sénégal, fii la ñu yem. Te ci cëppaandaw yi lu mu mën di doon ci wàllu tiraillement ci xaalis lay mujj. Ça prouve que yéen alalu askan wi rek ngeen di foye. Ndax daañu ubbi audit ci toilette yi jar 100 millions wala 10 millions bokk? En tout cas question bu am solo la bu askan wi bëgg mu leer. Douche publique 10 millions, ñëpp bëgg nañu mu leer. Kon dossier Barthélémy Dias dafa mel ni moom jàpp na ne buñ ko révoqué ci mairie bu Dakar la yëf yi tàmbali. Déedéet, yëf yaa ngi tàmbali ci bu ñu defee audit ci gestion am.